Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, bu ngeen déglu kàddu googu ngeen xam ne xew-xew dina am na ci turu al oustaz Babacar Dia, di responsable institut Alaaji Omar Dia ca Tivaouane Peulh, di maanaam daara joo xamante ni si dara taxu koo jóg lu dul jàngal xale yi alxuraanul karim, yar leen, tarbiyu leen, waaye jàngal leen sariya islamiya, ci ndigalu way juróom wa, kilifaam nga Serigne Modou Dia ak mbooleem njabootu Alhaaji Omar Dia gi yépp nag. Moo am mbégte ak kontante di leen yëgal conférence annuelle bi mu amal at mu jot ngir delloo njukkal ak sargal xale yi nga xamante ni si mokkal nañ alxuraanu karim ci daara ja. Ren nag di première édition bi, ñi fas ko yéene amal dimanche le 12 septembre 2021 ca Tivaouane Peulh. Programme bi nag nii lay demee: dimanche bu 8 heures jotee ci suba, daañuy def mise en place bi, dalal gan ñi, dalal invité yi, xale yi commencé tari. Bu ñu paree ñu njukkal leen. Buñ ca noppee, al imam Cheikh Tidiane Dia bu Kër Massar dana ñëw ak yéen, def ak yéen benn conférence. Thème bi mu nar a waxtaanee di xaqul alxuraanul karim ci jullit bi. Bu 3 heures jotee ñi tëj waxtaan wi, def ñaan gi, yeewi gan ñi. Kon mbokk yi, loolu mooy programme bi. Ñu ne kan mooy parrain bi? Serigne Modou Dia, di wajuru Serigne Babacar Dia. Ñu ne kan mooy marraine bi? Soxna Rokhaya Daba Dia, di wajur ci Serigne Babacar Dia. Ah mbokk yi, bis baa ngoog, ñi ngi ko yëgal ñëpp. Ñi ngi ko yëgal Serigne Mouhamadou Moustapha Wane, président national des associations des écoles coraniques bu Sénégal. Ñi ngi ko yëgal Serigne Mansour Samb, secrétaire général national des associations nationales des écoles coraniques bu Sénégal. Ñi ngi ko yëgal Serigne Ibrahima Kébé, président des associations des écoles coraniques bu département de Rufisque. Ñi ngi ko yëgal Serigne Moustapha Sakho, président des associations des écoles coraniques commune bu Tivaouane Peulh Niaga, ak mboolem waa bureau bi yëpp. Di ko yëgal mboolem Serigne daara yi nekk ci Tivaouane Peulh, di ko yëgal mbokk yi, dëkkandoo yi, waa Tivaouane Peulh yëpp, waa Kër Massar ak waa Dakar gi yëpp nag. Yëgal waa Kër Omar Dia, waa Bayis Seck, waa Bayis Peulh, waa Ngën Gueye, waa Kër Gumba, waa Sele, waa Paaleen, waa Daaru Ñang, waaye fàttiwul mbokkam ya wala rem ya, waa Mesere, waa Parba. Kon mbokk yi, bis baa ngoog, bisu alxuraan la, bisu ndaw ñi la. Ñu ne kañ lay doon? Dimanche le 12 septembre 2021 ca Tivaouane Peulh.